Laaj nga question bu am solo ci diggante Seydil Hadj Malick, relation ak ay élèves am yi nga xam ne ñoom la doon jàngal ak ay muxaddamam. Moom relation bi mu amoon ak ñoom nekkul woon relation sëriñ ak taalibeem, nekkul woon relation sang ak ñamu sangoo, ñamu nekk seen sang bopp, wante dafa nekkoon relation boo xam ne dafa teg woon ci istiqaama, mooy njub ak ragal Yàlla ak sàmm. Seydi Hadj Malick daf leen doon jox ay conseil, di leen teg ci yoonu Yàlla, wante daan na déglu képp koo xam ne ni ñëw na ci moom di wax ak moom ci taalibeem yooyu. Daan na yërëm ndaw ña, daan na tamit wekk ñi nga xamante ni ay mag lañ ca ñoom. Dafa daan bokk ak ñoom liggéey yi, daanu leen liggéeyloo rek daal di toog, wante lu mu leen daan defloo daf cay participer. Wante Seydi Hadj Malick moo leen daan jiital ànd ak ñoom dem jàkka ja ci waxtu julli yi. Te it nekkul woon koo xam ne li nekk ci loxo taalibe yi daf ko daan soxla, déedéet. Li fi nekk kay mooy contraire, mooy ñi nga xamante ni ci ñoom dañ doon am ay aajo, daf daan dépenser ci ñoom, leen jox alal pour ñuy faj seen aajo. Relation boobu nag joxoon seen diggante moo tax ci benn jamono Seydi Hadj Malick dem Dakar, xaw fa sax benn diir. Sëñ Hadi Touré, benn ci ay élèves am, bind way ndax yàgg gu Seydi Hadj Malick yàgg ca Dakar, mu bind ca way di ko jàmbat naan: tuulu cheikhi fii Dakara